Juddu bu salte bii bum la naqari ba nga ñëw di saaga suma yaay, bul ko defati. Su ma rusutoon ñi may seetaan nag ma saaga la ndey, mais dama lay fàttali rek sa juddu. Sa yaay ba muy liggéey ci boulangerie bi di bale, fa la ko bolom boulangerie bi Bengelloune, ku nekk Ndar xam nga ko, dóor lu neex. Sa baay dem na liggéey ci diggante bi, looloo tas sa sëyu yaay ba mu dem sëyi ci Mendi Mendi yi. Paa boobu la yar, ñu naan la Malick Mendy, waaye du sa baay. Faal bi dàkkante la, Bengelloune nga sant. Bébé bii nag di waaj a juddu laa xamut ban sant lay jël, Faal wala Bengelloune wala den koy santale santu Amina bi. Bul ma saagaati yaay. Su ma yaay jurut ku ñuy saaga, muy bàyyi muy sedd, dina la coûter cher. Saaga boobu nga saaga suñ yaay dina la coûter cher, Malick. Hey Jukka Siise, fàttewuma la de. Yow mi saaga woon suma baay, dama la talagul rek, dama la talagul de. Jukka, maa ngi ñëw de. Kenn du ma saaga te rëcc ma man. Yow ak képp ku sant Siise rek na pare saaga yang ma saaga woon. Bu maanaam bul foog ne dama busy ba fàtte la, yow Jukka Siise. Bés bu rafet bu ma neex laay xool, man damay faye ko on my time, mais fàttewuma la benn yoon. Yow mi saaga suma baay, maa ngi ñëw ci yow. Wax ji dama bëggul mu bari ba nga fàtte ne, ba nga foog ne Cheikh Ahmed fàtte na ma. Ah ah, sa pexe ci yow ci man bu sotti woon du ma nekk fii. Loolu dama bëgg nga xam ko. Kon Malick Naar, demal nga laaj sa yaay dëgg-dëgg yow nan nga sant. Te yéen ñi nekk Ndar xam ngeen monsieur Bengelloune. Paa bi noonu la nekkee woon ba jëkk jabaram dellu Maroc ba ko fi. Te wallahi tallaahi, bu dee sa yaay musta liggéey ci boulangerie di bale, lu may ut ci àddina Yàlla bu ma ko am. Xaritam moo ma nettali, ma vérifier ba amaat preuve door a toog wax la ko. Lan moo tax ma wax la lii? Mooy danga yéeg ci live, ñëpp di la seetaan, nga saaga suma yaay. Nettali mais bàyyi na fi doom joo xam ne pànk na pànk goo xam ne ku ko saaga mu saaga la. Wallahi, boo fekkoon ne da nga yéeg rek wax, man ñëpp xam ne ne du may wax ci waay jur, ndax waay jur yi defuñ, bokkuñ TikTok, waxuñ ñu. Mais nag ku saaga sa ndey nga delloo saaga bi ndeyam tas fenoo soso, loolu moom match niil la. Kon monsieur Bengelloune, bu beneen yoonatee booy saagaati na nga tëb Cheikh Ahmed Cissé. Am na information, mën na fayu te du tooñ, ndax inna Allaha la yahdi al qawma zalimina. Kon Mendy biñ lay santloo, kooku dafa takkoon sa yaay, ndax gàcce gi moo bari woon. Ñu naan Pa Bengelloune, waaw, bi Papi Malick demee géej ga nappi, waaw, daf ko biiral, moom la du moom. Sa yaay nag doon ko màndu ne daf ko rëcc, dëgg la, moo ko ëmbal. Sa baay am fayda fase ko. Maanaam ki waroon a doon sa baay ci sa buumu sëyu ndey moo fase sa ndey. Fekk ndeysaan sa yaay jigéen ju am jom la, wax dëgg Yàlla. Xam nga erreuru bajo taxut a bon, erreuru bajo taxut a bon. Sa yaay jigéen ju baax la, ndax liggéeykat la, da daan bale ci boulangerie. Léegi nag ci la ko paa bi takk ki sant Mendy, kookoo jur say rakk. Moo tax ñu lay wax Malick Mendy, ndax Mendy Kunda nga yaroo, mais yow sa baay cosaanam Maroc la, Bengelloune la sant. Kookoo la jur dëgg-dëgg. Soo ma bëggee weddi, jëlal say doomu baay def sa ADN, bu marché rek ma tëj suma TikTok. Du marché. Mais pas Bengelloune boobu, yéen ñi nekk Ndar te yàgg tuuti xam ngeen li xew. Bango moo tax nga mën a saaga ndey te ku la xool yow Malick. Man nag duma wax ba offensé ñi am doomu biiral, tudduma leen di déedéet. Doomu biiral ak man ñooyam, ñun ñëpp benn leen. Mais dama ne yow sa juddu bu setoon doo am jikko bi, ndax lu la riir ci juddu set ko ci jikko. Gor bu sàccee sax ñu jàpp ko, di nga xam ne sàcc bii gor la. Gor bu jëwee ñu jàpp ko, di nga xam ne kii jëw gor la. Mais yow sa juddu li ci réer yëpp, Malick, gis neen ko sa jikko. Ñàkk nga sutura, ndax sa yaaya suturaalu toon sa baay. Ci biir néegi sëyam la njaaloo nga juddu. Mën nga fen, ku mënta fen mënoo njaalo, ndax man njaalokat laa, moo tax ma xam ko.
Bëgg nga wanewu, bëgg nga wanewu torop. Li ko waral mooy sa trouble d'enfance. Moo tax buñ dégloo sa jabar, nee na la dama bëgg mu teg gatam gi. Man duma góor gu ñuy saaga, waaye sa jabar dalaa xam biir ak biti, motoo ko nawle. Amina, dama lay ñaan ngir jëmmi Sëriñ Saaliw, sa manipuler yi nga nekkee nii, baal ma ngir Yàlla nga génnee ma ci. Sooy manipuler waat ba yegsi si man, baal ma, tëb ma, rus naa la, rus naa la. Maa ngi seedaloo àdduna ne rus naa la. Duma jaar sax foo jaar, mais booy manipuler di togg say mbir, tëb ma, tëb ma, tëb ma ci zaahir, tëb ma ci baatin, please. Waaw, boo ma tëbul rek, lu ma bëggul mën na maa dal. Yow saagawuloo ma, xasuloo ma, tuddoo ma, defal sa def. Li ngay def yëpp gis naa ko, jeu yëpp liir naa ko, mais duma la tudd parce que jigéen nga te may taxawu jigéen ñi. Danga ëmb, Yàlla na nga am doom ci jàmm. Sëykat nga, ndax moo tax nga tas ñeenti yoon. Ñi bëggut a sëy, konte luñ leen sëy, ñu ngay def lu leen saf. Rus naa la. Sa dossier dama koy tegee nele, mais dimbale ma rek ci suuf ak ci kaw. Sooy manipuler, génnee ma ci. Duma kuñ mën a manipuler, te soo may manipuler nga def lu yomb, bu ma ko gisee dama lay ñoddi teg. Te loolu mën nañu cee musal, ndax am nañu avenir. Te Sénégal benn la, ëllëg mën nañoo toog ba nekk ci leneen, ndax sa sëy bi day jeex. Yow xam nga ne day jeex, parce que lam la fenal, dem nga ba xam ne du dëgg. Te jigéen bu assumer sa responsabilité. Hey, koy daa génn, ma ne koy du montage, koy seen koyu sëriñ la. Man la maa ko moom. Waa accepté ko, dafa tee ma ñàkk a dund. Maa ko def. Bu ma yemoon fa ma war a yem, def la ma war a def, duñ ma fa fekk ba di ma filmer. Tànk bu toogul dëgg day. Kon yaa enregistré sa jëkkër, jéem di ko weddi sax, da ngay ridicule sa bopp. Gis nga, booy naan da ngay màndi, ndax naan màndi da caa gën. Yaa enregistré sa jëkkër, yaa def leneen it loo xam ne xam naa ko, mais duma ko tudd ndax jigéen nga. Kon sa manipuler yi nga nekkee sindi déeg Yàlla woog yu kenn xamut ak nii kali sa frère la ak nangam, génnee ma ci rek, génnee ma ci ba ma set wicc. Nga sëy ak sa Malick Bengelloune boobu, yéen ñaar, parce que yow xam nga ne li la Malick doon fenal, ni mu la doon góndee, doonu ko. Milliard, Malick mooy premier milliardaire bu takk Amina Poté, fekk ko Dakar, may ko 630 000 francs ak benn bàgg or, mais du or de, den ko sangee or, mais du or. Premier milliardaire te ne jabar jee ko war a yónnee 80 000 dollars. Noonu la ma Amina toogee dégg Malick di mayee million, mu jàpp ne moom dem na ba sëy, war na mën a gañe, mu ñëw Dakar, mu ñëw Amérique pour gérer jëkkëram. Lu muy gérer jëkkër joo xam ne sécurité la ci Trump Tower, maanaam garde la, day garde kër Trump. Fi mu dëkk ci social yi la am, mooy néew ji doole yi. Su borom alal yi dëkkee, puq yi des noonu pour néew ji doole yi, fa la dëkk. Looy gérer? Moo tax bi ñuy may Jibi Daraame, xool leen kanamu Amina bi. Wallaay bonut. Dafa gis ne géwél bii toog ñu koy may, man mii sëy si di jeeg maa ko gën a mérito, ñu ngi ko koy may. Mënta bañ te neexu ko. Xool leen kanam gi, body language, langage corporel u Amina. Demaat leen ci vidéo yi, ngeen xam ne elle n'est pas heureux. Ba leen ma ci français yi, dëgër fil rek te am audacité. Ngeen xam ne elle n'est pas heureux. Pourquoi elle n'est pas heureux? Parce que elle est plus besoin de l'argent que Djiby Dramé. Et en plus, elle est le mari de Malick Bengelloune. Bah oui. Du dégg ngeen li ma wax?
Léegi noonu la ñëwee dem ba xam ne dulkatu ndaanaan, dulkatu Kumba Bey la amal affaire. Alal ji gisatut ko, lépp luñ doon wax ci Malick gisu ko. Ci la Amina nag préparel boppam liir bi tëb Cheikh Ahmed Cissé, joxut confiance Adamo Kali Malick jënd na ko, mu dem làqatu ji ci Rox. Rox oowul Amina, soxlawu ko. Amina moo daw ci moom, mu uuf ko ngir jigéen. Man xam naa suma doom, suma doom jënduñ ko. Mu dénkaane boppam ngir ëllëg buñ ko waree laay fal. Mais première science su Amina, bi mu ñëwee ba xam ne alal ji newu fi, bi mu ñëwee ba xam ne naar bi dulkat la, bi mu ñëwee ba xam naar bi ni mu sàgganee yaayam, mu xam ne ku sàgganee sa yaay doo téye jabar. Hey, góor gu baax yaa ngi koy xamee ca nam téye ndeyam. Ndey dafa foor, ku fonkul ndeyam mënta fonk jigéen. Amina di jeeg xam lépp.